Site internet Suñu Live TV, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci safoo bi ngeen safoo seen site internet bi. Ginnaaw nag lajj gi nga xamante ne nag lajj na ko ngir sàmm kaaraange réew mi, kii di Antoine Félix Diome nag, ñenn ci faucon APR yi rek ña ngay sàkk mu daal di démissionné, ndax 2 at a ngi nii rek, ni ki mars ba néegée ni rek ñu débloqué xaalis bu toll ci ay milliards et milliards ngir jagleel ko ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy armée bu nationale, ñu jagleel ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy armée nationale, ñu ci mel ni police, gendarmerie. Waaye nag jamono ji nag manifestation yi doxoon ni ki alxames bi ñu génn rek, mel na ni boobu lee xarañteef daal dinay des, ndax ay centaine milliards rek lañ génne woon pour renforcer ko bu baax police yi ak gendarme yi. Waaye nag ci diiru 48 ba 8 heures boobu, kii di njiital réew mu Macky Sall dafa mujjee rek woo armée bu sénégalais mu indil ko ay renfort. Nag ñoom nag jamono ji dañoo gis ne trop c'est trop, ndax xaalisu réew mi nga xamante ne nag daal dinañ koy génnee ngir dooleel bu baax ñii di gendarme yi ak ñenn ci police yi, loolu rek mujjul jur leen loo xamante ne lu nit mën a xam la. Ba tax na nag manifestation yi amoon lekk, ndaw ñi dañoo daal di riposter bu baax. Dafa mel ni rek jamono ji ndaw ñi nag ñoom ñoo ëpp doole yooyu les gendarme ak yooyu les policiers, tax merloo ba futu faucon yi faree ci APR nag nee nañ nag kii di Antoine Félix Diome na daal di démissionné, ndax désordre daal la indi ci wàllum koom-koom, ci wàllum diplomate, ci wàllum social, lépp daal da cee daal di nul. Du samay kàddu nag, mais seen kàddu la. Ba tax na nag ki nga xamante ne nag moom mooy Amadou Ba bu Pastef rek ma ngay maintien mbir mu nu mel, di gis na rek politique bi dafa am ab crise, te crise bi li ko waral lépp gouvernement bi la, te gouvernement bi ñenn waral ko, ñenn dirigé wuñ ko la du ay militant APR. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar.